Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, maalil ulama, asxaab alsamaha, asxaab alfadilati, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki te di nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yàlla na nu Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ay yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar jaar yi yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Da ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na yokk faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na nu gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam, yàlla nu Yàlla gën a téyel boppam. Bi jaax sayyidul wujudi wa alami shuhudi. Yàlla nu Yàlla sàng nu sutura àdduna ak àllaaxira. Lépp lu nu jaamu Yàlla, mu néew ak mu bari, yàlla na nu ko Yàlla nangul te fulandil nu ko. Lu nu mooy Yàlla, mu néew ak mu bari, lu nu xam ak lu nu xamul, yàlla na nu ko Yàlla jéggal te suturaal ñu àddina ak àllaaxira. Yàlla bu nu Yàlla topp dara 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 ci mbirum enquête, te it yàlla na nu àtte ci yërmandeem te jéggal nu te yërëm nu. Yàlla na yërëm xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na leen ñeewante, yàlla na leen suturaal te jéggal leen zahiran wa baatinan. Yàlla sañ na ko, mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, kon ñu ñëw ak yéen nag foofee nu yamoon ca àjjuma jee ak yéen ci wàllu nag Luqmaanul Xakiim, digganteem ak doomam ja. Nga xam ni doom la ju mat doom, comme ni ma leen ko waxe woon, doom joo xamante ne nii toll na ci 20 at, baayam toll ci 60 ans wala lu ni toll, mu war koy joxe conseil nag, baay bi war koo déglu, doom ji war koo déglu, ndax conseil dafa am ko war a joxe. Xam na mag mu baax mu ni boo ndaw lu jàng juróom-ñaari téere mën na waxtaan ak mag moom 70 at, mooy 70 ans. Ndaw lu dox juróom-ñaari réew mën naa waxtaan ak mag moom 70 at. Kon nag Luqman mii de, ndigal yi mu doon ndigal ay doomam lu jara dégg la. Aaya 18 ca la ñu nekkoon ajjuma jee ñu génn ci suuratu Luqmaan. Mu ni wala tusaa'ir xaddaka linnaasi wala tamshi fi l ardi maraxan inna allaha la yuhibbu kullu muxtaalin faxuur. Sadaqal azim. Mu ni ko doom, mu ni ko labbayka, mu ni ko wala tusaa'ir xaddaka linnaasi. Foofu lañ toll woon nag. Bul dumóoyu nit ñi rek, bul dumóoyu nit ñi. Lu ñu la wax rek nga jat sa doq, lu ñu la wax rek nga dëngalub leex, fas yéene woo ca dara, te Yàlla may la teraanga, doo dimbalee, doo jàppale. Foofu la ñu nekkoon ajjuma jee ñu noog yéen nag, ba doon ñëw nag ca mbokk mu baax ma nga xam ni dafa yoroon teraanga, am baat, nekk nit ku jub, Yàlla mi dara tëwul. Ba mu génnee àdduna, mu amoon benn sëram boo xamante ne gëj na ko seeti, gëj na nemm ko ay mbiram, te sër ba di jaboot, jamono jàpp ko. Moom laa leen nettali anecdote boobu ndeysaan. War wax la ni la wala tusaa'ir xaddaka linnaas mooy bul wan nit ci ginnaaw. Léeg-léeg nga gis mbokk yi jigéen ju nekk cib sëy di sëyee kilifa, kilifa goo xamante ne ni am na ndomb ak tànk, wala kilifa goo xamante ne nii mi ngi toll ci Ñu fal ko wala ko falu yor lu bare bare bare, wala dimbali ay jorbaatam wala dimbali ay mbokkam. Nga xam ne nii boo amee jabar ju muus te ñor te bëgge, du xajal kenn. Xalaatam yépp mooy accaparer la, féetale ci kaw, féetale ci suuf, nekk ci sam xel, dox ci sa mayen ba nga fàtte ne am nga ay sër yoo mën a dimbali, wala nga fàtte ne am nga ay jorbaat yoo dimbali. Te bul fàtte ulul qurba ga Yàlla waxoon ni bu leen fàtte seen way jege ñaale. Bul fàtte sa tante, bul fàtte say bàjjen, bul fàtte ñooñu nga xam ne am nañ ci yow cër. Léeg-léeg nag nit falu jël buntu këram teg fa ay garde yoo xamante ne nii ku ñëw ñu ne ndax da nga am rendez-vous. Seete sa nijaay, sa nijaay ju am ndomb ak tànk, nga ñëw ñu ne ndax am nga rendez-vous, nga ne awma rendez-vous de, sama nijaay la. Mun na booy puusal na le, demal taxaw na le. Nga fas yéene fa taxaw di xaar ba mu génn, wala ku nekk ca kër ga xàmmee la. Te ñaare dañ dul génn sax ñoom, mbindaan yeey faral di génn, wala booy bi, wala chauffeur bi, wala ñu téléphoné kana ca bunt ba mu am lu mu leen jëndal ñëwaat. Waaw, loolu lekk bàyyi say bokk ak falu fuuyu bàyyi say bokk, lan moo doon àqi mbokk, lan moo doon àq bokk ak nit ki nga bokkal baay wala nga bokk ak moom jenn ndey ak jenn yaay, lan mooy àqam ci yow ak lan mooy sa àq ci moom? Sa jorbaat yi nga xamante ni yaa ak seen ndey yéen a bokk baay wala seen ndey yéen a bokk ndey ak baay, lan mooy seen àq sa diggante ak ñoom? Jël sa kër, yor sa soxna, bàyyi fa say garde ak sa boy yaag sa chauffeur, booy génn ñu escorte la ba ci buntu oto bi, ubbi la nga dugg ci biir, doo nuyu kenn, kenn du la nuyu. Ak ministre jar na koom, ak député jar na koom, ak ndomb ak tànk jar na ko, ak ndomb ak tànk jar na fu fa wan say bokk ginnaaw. Boo demee ci ëllëg ci Yàlla loo koy wax? Boo demee ëllëg ci Yàlla loo koy wax? Dañ ma faloon ministre, sama liggéey dafa bari woon, moo tax talum woon na nga. Yàlla ku dem ci moom di nga ko wax lu leer nañ. Ak nag format boo ko nit mën a jëlee, ak député ak pal la goo xamante ñun ñi ñoo koy fale, bu amee 5 at nga follee ko. Ak ministre, président moo koy fal ak nit nii la jàppale ma ci liggéey bi nangam ak nangam. Boo demee ba mu jeex wala mu namm Yàlla dañ lay folli. Kon jarul du mooyu, jarul woon say bokk ginnaaw, jarul fexe ba fakk nit ñi di xappa-xappal nit ñi, doo faale kenn, doo lijjante kenn. Sab sëfoor sax boo ko fekkee ci oto bi, nuyu ga nga ko war a nuyu sax doo ko nuyu, bakkan nga koy nuyoo, wala wan ko ni que da nga sonn, doo wax ak moom, doo xami soxlaam, doo xam lu mu bëgg, doo xam lu la nekk ci ginnaawam. Te mu ami bokk am lépp, bàyyi ay bokkam ca ginnaaw dëkk ba wala ci réew mi ak fu mën a doon. Yàlla boole ko ak yow ngay kilifaam, mayoo ko bunt bu mu la mën a waxee soxlaam, mayoo ko bunt bu boo mën a xamee ay njabootam, doo xam doomam, doo xam jabaram, doo xam lan mooy aajoom. Nga baare complètement. Te kilifa bu bëggul nga ñeme ko doo ko ñeme, bu bëggul nga wax ko say soxla doo ko wax, doo ko wax soxla. Bu bëggul nga dugg këram doo dugg këram. Waaye nag am na lu nu Yàlla boole mu di ak bokk. Kon nag ne leen bàyyeendi ko yenn daraja yeeg yenn loos yi ak yenn garat yi ñuy tappalante ci suñu biir, di la nax naan la honorable député, ba tax nga defee ne sa kër ku fay ñëw daa war a am audience. Di la naxee monsieur le ministre, jox la gendarme wala ñu jox la police mu toog ci sa buntu kër, doo recevoir kenn, nga mel na fa suñu takkal birdon, doo xool gauche, doo xool droite. Nga xamante ne yow daal yaakaar nga ni fii ma toog wala pal gii ma toog, bis bu samay jorbaat ñëwee yendu si sama kër, wala ma war a dem yendu ci sama kër sër, bu boobaa ma ñàkk fay dem, mbaa ñu yepp ma, mbaa ñu wax ma soxla yu ma dul mën a faj. Dem ci biir nit ñi tekkiwul nañ lay wax soxla yoo mënta faj. Soxla bu ñu la ci wax, boo ci man da nga koy faj, boo ko mënul nga bakk, ndax nit ñi dañoo am àq ci yow, nga am àq ci nit ñi. Léeg-léeg nga gis benn ku am kàddu wala borom ndomba tànk gu wàccub liggéey, ñu war ko defal levée du corps, mais soo fa demee da ngay tiit. Di nga gis koo xamante ne da nga daan ni kii siqul ak moom dara, ay jàmbur a fay nekk, ku nekk jël kàddu def ay témoignage, wax a wax ba dugg boîte vocale, ay bokkam duñ ci jot.
Ay bokkam du nu wax. Te mbokk alalu Yàlla la, mbokk alalu Yàlla, Yàlla da koy lijjanti. Moo tax mbokk yi, ku ci Yàlla déngati ndomb ak tànk, xoolal ndomb ak tànk gi ni mu toll, waaye nga xool tam sa àq yi dox sa diggante ak say bokk, sa àq yi dox sa diggante ak sa dëkkandoo, àq yi dox sa diggante ak ñi ngay liggéeyandoo, muy say chauffeur, muy say mbindaan yi nga nekkal, muy booy bi ne ci biir kër gi di la daggal ak ki lay defaral lépp, nga bàyyi ko xel, suufe, may leen bokk ñuy war a agsi ci yow di la di si soxla, nga war leen mën a dimbali. Sa mbokk yi nga nekkal ñii nga yilif leen ndax say jorbaat lañu, wala say doomu frère yoo xamante ne say frère leen jur yu góor, wala koo xamante ne nii mbokk la, wala ñoo xamante ne nii ñoo nga nekkala ndool, nekk ci benn koñ ba Yàlla indi la wërsëgu ministre wala député wala ndomb ak tànk goo xamante ne nii public bi ko moom ñu jox la ko, bu mu tax nga tëj say bunt, du mooyu ñëpp, wan ñëpp ginnaaw. Ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la, ndax nekk ci koñ ba ñu xëy fal la, nga doxu toxu ca koñ ba, dem fa ministre ya nekk, mbaa nga dem fa député ya nekk, mbaa yaa xam foo mën a nekk, tëj say bunt, maw ci biir yaag say njaboot, doo lijjanti ma sàmm, doo lijjanti ma demba. Na la wóor ni bis dana jot li la fal folli la, bis dana jot mu jeex. Ma bu jeexee nga génn foofa, nooy demee te ca koñ ba? Ginnaaw yow boo amee njariñ, sa njariñ kenn bokku ca, faale woo ma sàmba, faale woo ma demba, dangaa fuuy woon beru ji. Xanaa nga jaay sa kër dem jëndi feneen fu ñu la xamewul, wut yeneen i bokk yu bees ak yeneen dëkkandoo yu bees, waaye koñ ba moom doo dafa mën a nekk. Yooyu daa jara xool. Sunu borom nee na wala tusair xaddaka linnaasi, bul du mooyu nit ñi, bul wan nit ñi ginnaaw, bul fuuyu, bul loolu baaxul. Mbokk yi, na leen bàyyi xel bu baax sunu diggante ak sunu borom, nanu bàyyi xel mbokk alalu Yàlla la. Wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxaama inna allaha kaana alaykum raqiban, suratu nisa. Wa taqullaha allazi tasaaluna bihi wal arxaam, na ngeen ragal Yàlla ma nga xam ni tasaaluna dana leen laaj bii ëllëg. Al arxaama, kóllëre gi, ana bokk gi, ana bokk gi, yéen a bokkoon bàyyi, waaw, noo doon sàmmee sa diggante ak say bokk, looy wax sa sër yi ñi am ci yow cër, waaw, noo ko doon sàmme, loo ci def, loo ci wax. Bisa ngi ñëw nag boo xamante ne sorewul. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Am na ñu foog ne day dafa sori, waaye mi ngi nii, mu ngi fuu, sorewul. Kon neen ci bàyyi xel, mbokk yi. Wala tusaayir xaddaka linnaasi, lu am solo la. Mu ni ko wala tamshi fil ardi marahan. Luqmaan wax na doom ci ni ko bu loolu weesoo, wala tamshi fil ardi marahan, bul dox ci kaw suuf di cëfër cëfër yi, bul dox ci kaw suuf di dëngit dëngati, bul dox ci suuf di këdd kë ponkal ponkaloo ko nganda ngandalu. Xamal ni jamono ba nga doxee ci kaw suuf nan këpp këpp këpp, wala nga dox nan dëngit dëngit di wan suuf si sa poids, suufa ngi lay ree de, suufa ngi lay ree de, suufa ngi naan di xoolal saa waay, sa million ngi moroom ñu ngi ci sama kaw te taxul te dérangé wu ma, kon mënoo ci man dara. Ñaata milliards lañu wax ni ñoo nekk ci kaw suuf? 6 000 milliards wala boog 6 milliards te jamono yooyu mujj di xayma, yoo xamante ni être humain lañu woon, yoo xam ñu ngi ci kaw suuf ak lanu moom ak lañu am. Bul compter nag bâtiment yi, bul compter immeuble yi, bul compter oto yeeg bateau yeeg avion yi ak sunu alal ak li noo am ak lépp lépp, suuf dékku ko ne pat. Kon laa tamshi fil ardi marahan, defal ndànk. Lu mu yàgg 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 daañu wàqi ba mu xóot dugale ci biir suuf. Kon bul bàkku fii, ku fi bàkku mos ngaa daanu, Yàlla rekk dul daanu. Àdduna ku fi yàgg mu yàq la. Laa tamshi fil ardi marahan, àdduna ku fi yàgg mu yàq la. Nu mu la yàqe? Boo demee ba commencé làq 50 at jàpp 60, 50 ba 60, 70, 70, foo ko commencé amee, na la wóor ni commencé ngaa naax. Naax gi nag Ci bët yi day tàmbalee di dox di dox ba yàgg nga commencé takki weer, bala ngaa liir wenn këyit takku weer, ay lunettes muy say myope, foo toog fàtte ka fa. Bu tànk yi commencé ruux, ndigg li commencé bañ, nga commencé ngàbbu bant wala ko dokk commencé dox. Am na notice bu ñëw, notice boobu mooy préparel na la wóor ni duma la bàyyi mukk te tëraluma la. Laa tamshi fil ardi marahan. Moo tax mbër yi bàkku xëy na sport la ak ñu toll ci wut alal, waaye nag na ngeen bàyyi xel ci mbàkk mi, na ngeen bàyyi xel ci mbàkk mi. Képp ku taxaw ci géew di bàkku, boo jëfloo, boo liggéeyloo sam xel tuuti rek, dangay gis mbër mu la ëppoon doole fuuf, gën laa siiw, ma nga ca tribune ba toog di la xool. Ku judd ku nekk liñ koy ñaanal mooy yàlla na nga màgg, yàlla na nga màgg. Ku màgg màggat, ku màggat feebar, te feebar ku nekk xam na la koy dàq mooy dee, te dana ko dab. Kon laa tamshi fil ardi marahan, bu kenn dox di dëngit dëngiti. Laa tamshi fil ardi marahan, bul dox di dëngit dëngiti ak di ponkal ponkaloo ko ngand ngandal. Yéen ñi am alal, fii duma fi dëkk, fii du sama place, fii waruma fee toog, ñii duñu samay moroom, ñii duñu samay nawle, ñii du samay nattangoo, ñii du samay nangam nangam. Laa tamshi fil ardi marahan, bul wax loolu. Bari na koy xeeb te yàlla teg ko foo xam ne ni xamoo ko, te bu la ñaanalee nga texe. Bari na koo gis ak abaayam bu gàtt ndeysaan, ak mbaxane mu tilim, nga xeeb ko, te fekk na bul xam fu muy fanaani. Bari na koy nawa ki garam bu bom mu ni jagg solo mel ne supame fees dell, te fekk na goloo ko ëpp cër ci yàlla. Wala tusra wala tamshi fil ardi marahan, bul xeeb kenn, bul xeeb ma sàmba, bul xeeb ma demba. Koo gis rek dafa ni moom la. Xoole Alaaji Abdul Asiis, mag ñi bokk na ci mag ñi nga xamante nii moom lañu mujj dundal ginnaaw Sëriñ Saaliw rahmatullahi alayhima, te ñu marqué woon Sénégal lool. Alaaji Abdu ku mu gis defe na ni yaa ko gën. Mbooloo mu mu dem ñu yaan sëñ bi jiital Alaaji Abdu mu liqaamal kenn ba mu wax la ni la doxal, ba pare dellu ci biir mbooloo mi di yaakaar yërmande yàlla ak njëggalu yàlla. Loolu maxaama la. Xoolal sëñ Saaliw, Sëriñ Saaliw Mbàkke ma nga xam ne lu ko neexoon mënoon na ko am, ku mu soxla woon nga wuy si ko. Xoole lim daan sol yépp ci kaw yaram jëmmam jooju, boo ko évaluer lépp demul 3500. Dëddu àdduna complètement, teg ko fële. Yow nga dem di ko ziyaara ji, sol gañi la parfumé wu, ànd ak sa doom diwu per lu ne nga def ko, dugal sa 4x4 climatisé ba àgg. Fekk ka moom mu woon ginnaaw àddina bu yàgg. La mu lay wax yépp mooy góorgóorlu, liggéey, jaamu yàlla. Buy nuyoo sax li wax maa ngi nuyu sama moroomi jaam yi. Sëñ Saliou bokk na ci souvenir bi ma gën a marqué ci moom mooy maa ngi nuyu sama moroomi jaam ñi. Kon moom xam na ni jaam la, jaamub yàlla la. Yéen ñi ko seetsi di yéen a bokk ku leen moom, nangu na ko, wax na ko, mu am njàngal rëy woo xam ne da ci am. Te xoolal lu nekk mënoon na koo am, wala boog lu nekk amoon na ko, taxul mu teg boppam fenn. Ci biir jaam ñi rek la teg boppam. Yow ngay liggéeyal àddina, àddina di la fay la nga am, nga bëgg koo def arme, defe ni yaa gën nit ñi, yaa gën nit ñi. Bu mbooloo dee ñëw sax, mbooloo xewe bu boo ca waree ñëw, am ay gang yu la jiitu si, xool nit ñi ba xam yor nañu ngànnaayam déet, génne ay fauteuil, toog ca fauteuil ba xool yër ba yi fi théâtre yoo xam ne doo comprendre. Xanaa nit du nit rek, fekk say moroomi nit daa jar wan ni maa leen gën, wala daa jar ni wan ni maa leen ëpp. Ëpp nekkul ci loolu, ëpp nga ci yàlla. Nit booy dem wàcceel say bopp, wax fid janaahaka mina zulli, wàcceel say mbagg, wàcceel sa daraja. Booy dem ci say moroomi jaam, wax xamal ni rek ab jaam nga, nga gilise yépp ci suuf. Rëy ak yëkkati ko yàllaa koy def ci jaamam, rëy ak yëkkati ko yàlla rek koy def. Mbokk yi, gis ngeen ni ngande ngandelu ak jaay maanaa taxulaa maanaa de, lay taxulaa maanaa. Bari na koo gis doo ko nuyu, séq ak moom dara, Sa yoon nekkul ci moom. Jàpp nga ni waroo ko dimbali, waroo ko jox dara. Te amaan na ëllëg nga génn àdduna, Yàlla boole ko ci mbooloo ma lay julli, ma lay jullee te di la tinu, di ñaan Yàlla na Yàlla jéggal, ndax allahuma innahu abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak wa anna muhammadan abduka wa rasuluka wa anta a'lamu bih fa in kaana muhsinan fa zid fi ihsani wa in kaana musian fa tajawaz an sayyiati allahuma la tahrimna ajra wala taftinna ba'da. Loolu bokk na ci xeeti jullee néew yi. Yàlla kii sa jaam la, baayam sa jaam la, yaayam sa jaam la, ka daana seede woon na ni yow kenn képp nga te Muhammad sa jaam la te yaa ko yónni. Wala baat seede yu rëy yooyu ka nga defe woon ni doo nawleem, doo nattangoom, doo daraam, mu taxaw di la seede yii seede, nit ñi ne amin. Kooku kon nit jarul ngay xeeb kenn. Am na liggéey boo xamante ne lu ci jaamur man am mbokk ci war a gën a man. Kon na leen seetaat yenn wax yi, yenn comportement yi. Inna allaha la yuhibbu kullu muxtalin faxuur. Yàlla bëggul kuy cëfër cëfëri ci kaw nit ñi. Yàlla bëggul kuy gëdd nit ñi, bëggul kuy toroxal nit ñi, bëggul kuy jànni nit ñi ak di rejeter nit ñi. Yàlla bëggul kuy suufeel gor yi. Loo bari bari teraanga, jàppal ne nit nga. Loo bari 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 xaalis, bul génne sa bopp ci cadre nit ñi. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa qaala inni wa amana bihi wa qaala innani minal muslimina. Amul kenn koo xamante ni yaa ëpp métier waaye yaa gën a rafet métier woote jëm ca Yàlla. Boo wootee ba mu rafet nga duggaat ci biir nit ñi, man kat ci jaam ñi laa bokk, jël maqamam jaam rek toog. Lu muy firi, soo demee ba nga xamante am nga diplôme, yaa xam Sorbonne nga ko jànge, yaa xam Canada nga ko jànge, yaa xam Amérique nga ko jànge, diplôme ba nga am ba nga ñëw sa réew reconnaître la, jël poste jox la, bu mu tax nga génne sa bopp ci nit ñi, bu mu tax nga génne sa bopp ci nit ñi. Waaw, defal sa bopp nit. Inna Allaha laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Li nga yor aw këyit la rek, xam-xam mi fi nga ko fekk am na ñu ko yoroon. Kon defal sa bopp nit, tolloo ak nit ñi. Waaye soo fekkee da nga yaay médecin, chef médecin yi, am say gang, am say garde de corps, te war a faj nit ñi, te nit ñi war laa gis, nga jafeel sa bopp ba kenn du la gis, yaa ngi dugg ci muxtaalin faxuur. Bu fekkee da nga di jigéen, am yenn diplôme yi wala nga am yenn grade yi, tax nga xeeb sa jëkkër. Sa jëkkër booy ba muy jaaykatu ngooñ, booy ba muy jaaykatu këriñ, sa jëkkër la, jox ko cër, wàccee ko wàccuwaay. Bul ko wan ni duma sa classe, bul ko wan ni duma sa moroom, bul ko wan ni sa moroom yi may àndal ñooñu laa tollool jàng, wala ñooñu laa war a mel nii, wala ñoom laa war a déedéet. Yàlla bëggul kullu muxtaalin faxuur, kuy yëg boppam, kuy xeeb nit ñi, kuy xeeb ñi mu am, di toroxal nit ci ngir Yàlla ak meddum àddina mii ñu nekk. Bul xeeb nit ñi tam ci tagg yi ñu lay tagg. Tagg yi ñu lay tagg bari na ku daanu tagg yooyu moo lay tagg. Léeg-léeg ñuy taxaw ci xew, nit taxaw ci digg géew ba, ñu dafa am loo xam ne dañ ko war a leeral, ndax diw mii nii la mën a mel, ndax diway baayam, diway maamam, maamam diw, maamam diw, maamam diw, maamam diw, maamam diw moom moo fi defoon nag nangam ak nangam. Loolu mooy sag mbaax. Doo xar rek. Tawassul bi amali saalihaati asra wa aqwa min tawassuli min amali ibadillahi saalihaati. Seet jëf ju rafet joo jëf muy saw bàkk, di saw sag, di sa ndam, moo gën seet jëfe jàmbur ju mu jëfoon ci 1900 jóg leen taxaw ba léegi, nga jël jëf jooju di ko ngar daajoo, di ko sangoo, di ko muuroo, bëgg ko gën a nit ñi. Loolu du sag, du ndam. Sa maam defoon na fi nangam, fexe fe def nangam, waaye bu mu nekk armo maa sant nii, maa mel nii, diwéy sama maam, nga bëgg a taxaw gëne ko nit ñi.
Waaw kañ, loolu taxul nga gën kenn. Te it ka taxaw naa la diwee sa maam, diwee sa maam, bu noppiwul rek yow mii nga xamante ne tagguñu la léegi rek mu génne maam moo xam yéen a ko bokk. Ndax fii dañu fi gisul mel na maam moo xamante ne nii dañu ko bokk mu dul Aadama ak Awa. Keneen ku génne feneen rek na la ko wax. Ñu di commencé lim diwee sa maam, diwee sa maam, di ba bëgg a taxaw te tudd la, ne ko continuer des na, am na maam yu des, am na maam yu des yoo xamante ni soo ko tuddee da nga ma ca tudd. Kon mbir yi Yàlla taggewul noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diwee sa maam, diwee sa maam, diwee sa maam. Dafa taggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azimin. Dëgg dëgg yaa tedd jikko, ñi ma bind yëpp yaa ci gën a rafet jikko. Kon jikko la ñu war a taggee nit. Diwa ngi ci koñ bi yor na teraanga, mi ngi dagg bu mu jaam yi, maanaam mi ngi dagg bu mu gàcce yi, di faj aajo yi, di dimbalee, boolewul dara ak wax, génnul fenn, bàkkwul fenn, waxul ci dara, mi ngi ne pat, te ku ko diis soxla mu def ci la mu man, te ku ko dégg yaa ko wax. Loolu mooy jikko ju rafet. Loolu mooy jikko ju rafet. Diwa ngi togg di dimbalee, léeg-léeg ay doxandeem ñëw mu yëkkati bool jox leen ñu añ, jox leen ñu naan ataaya, la mu yor bu dee 2000 francs la mu wecc ko jox leen ni leen tey lii ngeen fekk ñaanal leen ma, te boole wax dara ak wax. Kooku léegi mu baax. Ay nit a ngi ni yor na xaalis, yor na teraanga, ay bokkam soxla ko, mu dugg ci biir bokk gi di leen dimbali, te du dem fenn ci mbooloo di leen wan ni kii kat ngénte li maa ko jox xar mi mu jënde, wala kii maa ko jëndal saako ceeb bi, wala kii kat li jabaram sol maa ko jëndal. Mën nga koo def ba pare ñëw ni cell toog ci nit ñi, def sa bopp nit mel na ko ndawtalul, bañ a boole dara ak wax. Bu ñu waree tàmbalee wax sax nga dem sa yoon. Kooku mooy makarimul axlaaq. Jàkka jaa ngi nii, facture courant bi, facture ndox mi, wala boog toiture yaa ngi daanu, wala ventilateur ya yàqu na, wala onduleur bi nangam ak nangam ak yëpp, nga jaar ca suuf seet facture bi, régler ko, fay ko, mu ni kooj, joxaat ko imam te ni pat. Bu la waxee nga ne ko benn waaye Yàlla bu baax moo fi jaar moo ko fay, waaye du ban ngir rek bañ ko la ci tudd. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni sarax bi gën ci sarax mooy sarax bi ngay saraxe sa loxo ndeyjoor di ko joxe te sa loxo càmmoñ du ko gis. Inna Allaha laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Yàlla bëggul cëpp cëpp, bëggul bàkku, bëggul manum lëmm nii. Man di ngeen xam ni man la, maa yor mbir mi. Waaw, bu dul woon ak man maa leen nangam nangam, ah da ngeen ma war a tudd, ba ñuy wax nuyu wuñ ma, ah jaar sama tur, diw amuloo purox nga loo gërëm ñamu daaw ba ngay tudd ca mbooloo ma, waroon nga maa tudd, waroon nga ma jox lii. Yow yaay kan? Tudd la après. Yaa ngi yéen fi bokk noo ganee jamono. Yàlla ber la ci nit ñi, am lu mu la jox, di la nattu, di xool ba xam li mu la jox daa ko bokk ak jaam ñeem ndéet. Kon jarul nga ci bëgg tudd sa bopp ak ñu la ciy woy ak di la ci benn benn nga defee ni loolu daa tax nga gën kenn. Loolu tax nga gën kenn. Nit ki lu mu lekk ci sa loxo rek wërsëgam la. Santal Yàlla, Yàlla fay la ci. Waaye boo ko bàkkoo Yàlla du la ci fay, te du tee la mu war a lekk dana ko lekk. Moo tax jëf ji gën a rafet jëf rek mooy jëf jooy jëf te Yàlla rek tax. Jëf ji nga jëf te Yàlla rek tax, loolu nag moo jafe. Waaw, jëf bëgguñu tudd la, jëf ak bëgg bu ñu demee ci mbooloo ma ñëw tudd ma, ak jëf bëgg bu ñu demee bu ñu dee tudd nit ñi tudd ma, bari na ñu koy def te duñ ci am dara. Am na ñoo xamante ni mën nga bokk ak ñoom, mën nga bokk ak ñoom ordonnance 12 000 francs néegu ñu la koo jëndal. Analyse wala test yoo xamante boo ko xool yëpp du dem 13 000 wala dem 17 000. Boo analyse lépp nga évaluer yëpp, boo koy xool du dem fenn, du cher, du jar dara. Ñu toog di la xool ba nga xëy wàcc liggéey, ñu annoncé ko nga génn àdduna par exemple 18 heures, ñu ne suba 15 heures lañ lay dee, 15 heures préparé wu ci guddi gi, waajal xëy suba teel, nekk ci lijjanti, jënd aw nag, jënd ceeb, takkee rajo, nekk ci digg ba géew ba di jëflante. Duñ la sax ñaanal. Nagu 300 000 ku ko néeg a jënd, wala nagu 400 000 francs, jënd ñaari barigoy ceeb, diwlin geeg soble sek la ay yépp nga évaluer xaalis lépp, Mu dem parce que 600 000, 700 000, 900 000, 1 million ci li ñuy lekk rek, sans compter yeneen yu ndaw ndawaan yi ci nekk. Ordonnance 12 000 francs, nit ki tëdd ci hôpital bi néegulu ko jëndal, nga toog di ko xool. Loolu am na, loolu am na. Man danaa ko souligner, am naa mbokk mu baax moo xam ni xam naa ni ku baax la daal, nit ku baax la. Lu mat 3 at a ngi nii, dafa am benn pharmacie bu ma agréé wu ca nii à partir de 6 000, 5 000 francs, 7 000 francs yi ñuy indi ordonnance ci jàkka yi daal dina xaw a ruslu, ndax léeg-léeg nga gis ku ñëw te bëggul ku ko xam, mun na ñëw ci jàkka ji gis bilaal bi daal ni jenn waay yàlla ngi dimbali, ordonnance bi day 3000 francs rek la, wala ordonnance bi day 4000 francs la, day sàkku ndimbal. Ñu koy dajalee lañ ko dajalee lépp du mat 1500. Ñu ne ko lii de moo fi am ci jullit yoo xam ne jumaa ji fees del, mu daal di koy jëlaat, ndeysaan du xam lu mu koy def. Finalement da ko mujj lekk rek, ndax it jaboot la, te bu dee feneen fa mu jógee dafa sori, day mujj seey ci loxoom rek. Ordonnance boobu mu ne dema dem rek ba yàlla ñëw ki dogalam mu wàcc liggéey, mbaa xëy na mu di ko sooxaale ba far yàlla ñëw rek mu far kii. Yooyu dafa jar a bàyyi xel. Jëfal yàlla dafa jafe mbokk yi. Booy làmb sa poste di defal yàlla, booye boo ñu bul xam nit ki wala mu ñàkk koo xam wala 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 defal te yàlla tax. Mbokk yi, Alaaji Abdul Aziz Dabaax mag mu baax la. Alaaji Abdul Aziz Dabaax mos naa dégg ci Maxtaar Kebe, wala su ma juumul xëy na maam Ousmane, waaye kenn ci ñoom ñaar daal mos naa ko dégg mu ni góor gi dafa mbokk mu baax mu ñëw ni ko man day si mu doon sàkku si ndimbal, ndax dem dañ ma jox soxna, ñu ngi toll suñu ñaari doom wala ñetti doom, yàlla nag nattu na ma ba saa mu see yeewiku dina sonn sonn boo xamante ni daanaka lu ma koy tuddal wutal xar moo ko tuddee sax dana ma jafe. Góor gi ni ko nan toog xaar yàlla, nan toog fii xaar yàlla, bu yàlla ñëwee lu mu indi rek ñu bokk ko. Ñu toog dafa ñaari fan, dégg na ay mbokk yu jógee Italie wala boog ci Europe ñëw di indi seen siyaar. Am na benn 404 buñ fa indi, nee nañu ceeba nga ca, diwlin nga ca, teraanga yu bari daal yu doomu aadama di soxla ma nga ca, ak enveloppe bu dëgër. Bi ñëwee ba def seen ziar ba pare, joxe enveloppe bi, góor gi waxtaan ak ñoom ba seen xol tooy, mu yónnee lu ndaw nag ca mbokk ma nga xam ni moo doon sàkku ndimbal lu mu yóbbu ci këram. Bi mu ñëwee, góor gi nuyoo nit ñi, présenté ko mbooloo mi, xamal ni ko ah barka démb de bi nga fi ñëwee dama leen woon naan xaar ba yàlla ñëw, bu ñëwee lu ñëw ñu bokk ko. Ay léegi nag yàlla ñëw na, daal di yëkkati lettre enveloppe ni ko am teel nii, sa wërsëg la. Gaa ñi indi woon enveloppe ba xoolante ci seen biir, ndax enveloppe ba ñoom lañ ca def dañ koo naw, dañ ko naw lool ndax daa duun. Am ku ko ne ah si mu xool nga enveloppe beem, mu ne ko ah, mu ne ko ah teewoon nga ko dajji xool kii la de. Alaaji Abdu ca mbaaxam ak mën a jàngale ga daanaka dafa mel ne jarul xool de, ndax yéen li ngeen ci def, yéen ñi ko ci def xam ngeen ko, yàlla mi tax ngeen jox ma ko moom xam na li ci ne, mbokk mii ma ko joxit te yàlla tax ma jox ko ko, su ko ubbee dana xam la ca nekk. Man nag bu fekkee yàlla tax ngeen jox ma, yàllaa tax ma jox ko ko, waaye bu dee man ngi man maa tax ngeen jox ma it, man aw ma pay, aw ma pay tey, aw ma pay ëllëg. Yàllaa tax ma jox la, yàllaa tax ma nangu kii ma jox, yàllaa tax ma jox ko, teg leen ko ci loxo yàlla, yàllaa leen di fay. Gis nga njàngale mu am solo moomu te raar lool ci ji jamono, ndax xaalis dafa yàq lu bari léegi daanaka, wala ba mu defar lu bari. Moo tax mag ñi daal li ñu xayrul quruni qarni, siècle bu gën a sës ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo gën siècle bu gën a sori, moo gën siècle bu gën a sori. Waaye xool rek man mii loolu buñ ma ko joxoon fu ma jëm. Moo tax baax mbokk yi, inna allaha la yuhibbu kullu muxtaalin faxuur, dijji dijjilu, ngande ngandalu, wane ay miracle, senkaliku, defe ni yawa te.
Te fekk na fii amul kenn kenn koo xamante ni sa dund mën na ci planète bi dara wala mu tekki ci planète bi dara, amul. Dund geeg dee ci yam. Su fekkoon am na kenn ku ko man, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën ñëpp, di sëriñu ñëpp, ñi di yaakaaru ñëpp tey ak ëllëg, ba mu génnee àdduna kon jant bi fay, mbaa mu bañ a dugg, bañ a tuddee dugg. Déedéet, mi ngi dox ba léegi. Tey la ceeb yi gën a neex, tey la làmp yi gën a leer, tey la dëkk bi gën a xumb. Loolu rek la ñuy xam. Moo tax si Haj Malik mag mu baax la woon, yal na Yàlla yokk ngërëmam. Ndeysaan, dégg naa mos na toog foofu ci Tiwaawan ba yàgg mu ne ah Kajoor, yéen waa Kajoor day yàkkamti ngeen seen kuy yéeg ba ngeen toñ ko, waaye man Malik de yéeguma yéeguma waaju maa yéeg. Lu yéemee gi noonu, yàkkamti ngeen seen kuy yéeg ba ngeen toñ ko, maanaam toñ mooy puus, ku ngeen seen kuy yéeg ci garab ba ngeen puus ko pour mu gën a yéeg, maanaam wane ni wane miracle, wane kéemtaan, wane ni yow tu es au-dessus de la société, ba ñu mën la teg ca kaw ba jox sànni la ay mots, wan la ni daal yow daal yow hors cadre nga, wala nga ni hors pair nga. Bus boo ko nangoo ba wax ko, di nga dégg baat yoo xamante nii dana dem ba nekk baat yu bokkaale, doo ci mën dara ndax yaa ko woote. Loolu góor gi doon wax si Haj Malik radiyallahu taala, yéen waa Kajoor yàkkatu ngeen seen kuy yéeg ba ngeen toñ ko, waaye Malik de yéegul, yéeguma de. Te loolu am na solo mbokk yi. Moo tax gis laa yuhibbu kullu muxtaalin faxuur. Mbokk yi, na leen wàccee mbagg yi, na leen wàccee mbagg yi, na leen mooy tundi ko àdduna mii am médd rek la, am médd dong la. Médd nag dafa am ñu ko am na rab bu ko moom, am na rab bu ko moom, nañ ko bàyyeeg moom. La loolu la wax ca Jazbul Xulub, ca Fakiha, ca Sajrul Xulub, waaw, ca Sajrul Xulub, fa xasar bi tilkal kalib. Waaw, adduna medd la, am medd la. Medd nag ñu naa mu ne dañ koy bàyyee ak kalbu, kalboo ko moom ñoo ko mën a xëccoo. Boo gisee sunu mag yi li ñoom yépp amuñ ci kenn koo xamante ni lenn àdduna ñor na la. Gara yi ñu daan yi tubaab yi daan tappeek croix de Légion d'honneur yeeg yooyu yëpp taxul woon leen jóg. Am na ñoo xamante ni sax dañ ko doon jot sax rien que rek pour maslaak tubaab bi mën a dem defi seen farata, ndax moom ak weñ guñ lay tappal, bëgg ci jël sa waxtu, bëgg jël sa temps, bëgg defi discours, fonk ko fonk ko fonk ko fonk. Mu ngi mel ne léeg-léeg ñu ne diw gagné na ab coupe, benn trophée ci Europe wala ci Amérique. Trophée bu ñu la ko joxee mën nga ko sax ngëpp ci sa loxo, te fekk dañ koo rëyal a rëyal a rëyal. Noonu la àdduna mel. Moo tax bàyyi ko bala mu laa bàyyi dafa am solo. Àdduna mii booy dox ci kaw naan dëngit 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 dëngit, wallahi bis dana jot ñu gas la ba mu xóot, ñu dugal la ci biir, mu kepp la ni cel, di xaar keneen ku mel na yow, di xaar keneen ku mel na yow. Dafa jar a bàyyi xel mbokk yi. Maam laa la doon wax ajjuma jee paase, mbokk ma nga xamante ni dafa génnoon àddina, ndeysaan, bi mu génnee àdduna ba ñu koy jullee ca jàkka ja, am benn xale boo xamante ni dafa doon yelwaan lu mu lekk. Seen mbooloo mi nag mu defee ni dañ fay joxe ay ñam. Mu ñëw nag ba jub mbooloo mi, gis ni kon fii kenn joxe fi ay ñam, waaye dañuy jullee benn mbokk. Mu daal di ah xaaral ma dugg ci mbooloo mi rek bokk ci julli gi. Bi ñu jullee ba pare, ñu yëpp kilifa gi di ko jébbali boromam. Ñu ko jébbali boromam ba ci guddi gi, ilimaanu dëkk bi gént gis góor gi ñu doon rob. Góor gaa ngi ci digg àjjana, xol bi sedd guyu, jale yi wër ko, jigéenul uurul ay nii, lekk yi, piscine yi, moom daal mbir mi neex lool, tabarakallah. Nee na imaam ni ko waaw, ah yow diw moom, yow fi nga nekk am na solo di, fi nga nekk neex na di. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah waaw, yow di kon Yàlla desalatu la dara. Mu ne ko déedéet, yaa man samay bagage kenn laalagu ko. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, fii nii de kenn laalagu, ñu may teral de, maa ngi ci salle d'attente bi, li ngay seen de salle d'attente bi la. Fii ne li ci ginnaaw di boo ko séenoon sax bàyyi lii, lii du dara, lii ay hors d'œuvre la rek. Nee na mu ne ko waaw, ci loo amee lii? Mu ne ko man daal démb bi ngeen may jullee.
Ca jàkka ja am na benn xale bu góor, am ndongo daara la de, moo ñëw bokk ca julli ga. Julli googe mu doon julli nag, xale ba ngemb la mu ngemboo, am na morso boo xamante ne ma nga ci biir ngemb la. Morso ba bu mbubbum wàllu yu la woon, nit ku yàlla gërëm moo ma woon mbubb ma. Xale ba yor ko ca ngembam, yàlla rus xale ba, rus mbooloo ma, rus ma ci di ma teral ngir morsab bu nitu yàlla kooka xale ba gemba woon ab mbubbam te bokk ci jullee gi, ci lañ may terale ba léegi. Mbokk yi, bu kenn gis ni yàlla daa jeexal wala yàlla daa tële dara wala yàlla daa mënul dara, inna allaha ala kulli shay'in qadir. Yàlla yàgg naa jël lu tuuti réyal ko, yàlla yàgg naa jël lu ñëpp xeeb mu yëkkati ko. Xoolal Muusa ak Firawna, xoolal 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 partout, xoolal Namrud la mu doon rëy yëpp ka ngand ngandalu, aw yoo dong moo dugg ca bakkan ba. Mu mujj ni nañ woo médecin yi ñu dagg sama bakkan, sama bopp bi, jël yambar mee nga xamante ni moom tekkiwu fi dara, ñu dagg boppam jox ma, ñu jël sama bopp bi aw yamba nekk aw yoo nekk, ñu montal ko ko moom. Loolu dinañ ci ñëw sax boo ko fàttewul ci yeneen jamono. Tabaarakallahu, dafa mel ne waxtu dafa jot. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Alassane Wade moo nekk ci technique bi, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.